Ak bi nu coordonné bi defagut waxtu. Deful waxtu. Xëy na am na ñoo xam ne bërki démb lañ yëg ne dina ñëw ci ñoom, mais deful waxtu parce que maa ñëw déy ko ko rek. Ahmed moo ne ma doo ko wax ba xam moom du ko rus, waaye lu nu am ci moom Ahmed Cissé la. Parce que fii laa toog ba war a solu di dem émission, Ahmed woo ma dama Maam Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma président Idi ma nga sama kër Touba te maa ko war a dalal, yaa Xaadim Samb laa am ci àdduna. Ma wootee télévision ba ne leen 3 jours yi moom du ma mën a ñëw, rediffuser leen samay émission. Xaadim daal di taal, ñu jël sama oto, nu àndandoo dem dalal. Bi ñu koy dalal booba nekkuñu ci moom, ku ne xam nañoo ak Ablaye Wade. Macky Sall mii fi nekk ay ministre am, bërki démb la ma Souleymane Jules Diop recevoir bureau di wax ci kii, nee na ma man du ma produit Macky Sall, Du ma produit Ablaye Wade, lu ma am président Idrissa Seck.
Ñoo la gën a xam ko Idi.
Mais moo ciy wax di ma ci wax, mais kii dafa doon un homme de conviction, nit ko am ngëm-ngëm a gi, nit koo xam ni sànq xam na ko wax fële, nee na Sénégal bu ñu demee ba ay pétrole ak gaz di fi feeñ, est-ce que duñu seet koo xam ne tubaab bi moomu ko, ñu dénk ko ko? C'est ça le problème. Ñun dañoo nekk en danger. France daf ñoo may indépendance depuis 1960 ci ay këyit, te indépendance bu mag ba ka ko liggéey ma ngi ko lijjanti 1895, muy Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Ñu génn ci buumu njaam, waruñu cee duggaat. Kii kenn moomu. Lamine Ba bi newoon ci Ablaye Wade daf maa wax loo xam ne sëñ Babacar Mbacke mu kaburo mi ngi toog, nee na avant Ablaye Wade di wàcc, France woo nañ, afa am lobby bu fa nekk, woo nañ ku ne pour daaneel Ablaye Wade, pour teg ko, mais ay conditions lañ doon santaane. Moom mu ne leen duma ko def, jullit laa te sunu ngëm maynu ko, sunu lenn maynu ko. Kon président, lii man sax doyuma. Dañoo yor fii bayaalu suñ fan buntu kër nday seen ngandam bayaalu nga kañ nga leen di may mitin ñu tojal la caaro yi. Man loolu laa bëgg. Barke Seex Ahmadu Bamba, ñii dama bëgg ñoom ñu ko nga ñëwaat ci sa beneen ñëw, parce que may ma tuuti fii xam nga kañ nga fi mujj? May leen ma tuuti. Xam nga kañ nga fi mujj? 2000 bi fi président Ablaye Wade jàllee jaaree, nga def loo ko marche bleu, mu sol bretelle, nga nekk directeur de campagne am. Bokk naa ci ñi la topp, ñi ko topp ba booba tubaarkàlla maa ngi football ak di def ay affaire. Bokk naa ci ñi topp oto bi di daw ba benn baraak fii nga jaar. Booba ba tey amul keneen ku jël réew mi ku fi awal. Waaye damaa bëgg bis buñ la gungee ba nga dëkk dugg pale, man après sax bu la neexee supprimer sama numéro, ma supprimer sa bos, mais ñii bu leen fàtte, ñii rek laa am, ñoom rek laa am, ñoom it man rek laa am.